Xam ngeen ni mën a mën a gi dafa bari lool ci réew mi, waaye waa jàngee moo gën a wóor. Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan. Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, boroom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye, woo ko ci numéro téléphone bii di 70 532 22 83. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye, macha Allah, soxna Nafi Guèye, boo ko lambee doo xool keneen, ndax xam-xam bu wér te wóor.
Maman, ñu ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu la souhaité heureux ménage.
Merci beaucoup, kontaan naa.
Mais maman, sa digganteeg sa borom kër, dégg nañu discours bi nga def, nga wax ko wax ju rëy, waaye dañ cee dégg lu ñu gën a jaaxal mooy say mbokk bàyyi nañ la ngir man. Lan nga bëgg a wax foofu?
Maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp. Tey dama kontaan, sama xol mosul seddee nii, géej na seggi seddee nii, ndax sama jëkkër daf maa sagal. Dégg na lu nekk ndax man, dégg na kii meer la, dégg na kii moo la mag, dégg na kii sëy na ba tas, dégg na lu nekk. Mu gumba rek tax lu nekk, man rek la bëgg. Mu sagal ma nag, ndax fii ku ñu bëgg dañ lay teral. Mu sagal ma, teral ma, ànd ak man fu nekk. Mu dund loo ma sama dignité, xam loo maay kan, def loo ma valeur bi ñi sénégalais def ci man, valeur bi nit ñi di wax moo ko def ci man. Moo tax aw ma fayam.
Tey lan nga yëg ci sa bés bi?
Dama kontaan, barke Serigne Saliou Mbacké, dama kontaan. Semaine bi yëpp sama xol dafa sedd, billaahi wallaahi taala, ndax lii rek dafa neex, nga bëgg nit ku mu bëgg la, te sama diggante ak moom c'est réciproque. Bu ñu xoolante sax, ku ci nekk da ngay jooy parce que dañoo bëggante.
Maman, gis nañ ne ba nga jógee salon nga ànd ak say mbokk, ànd ak say xarit, waaye dañoo gis nga def convoi taxaw ci kaw mel ni ku jëm ci élection présidentielle. Lu waral
Dama doon déposer candidature ba xam ndax dinañ ma voter. Faf Yàlla sama jëkkër woo ma ne ma votel naa la, tamponné kase tàllalal ma jël capot bi man la.
Yéeg ci kaw.
Waaw.
Ñëpp di laaj lu xew.
Ma ne man la rek, woowee Malika ba fii rek, waa Malika faax ñëw fekk si ma.
Naan leen dara xewul.
Ma ne leen dara xewul, madame Ngom la.
Maman, yàgg nañ dégg ci sa ay discours sëy bi dafay am par force, mu mel ni diggante bi dafa am ñoo xam ne neexu leen.
Waaw, mais mënul ñàkk, diggante moom faaw mu am ñii mu neex, ñii mu neexul, mais nag lépp si Yàlla lay jógee, te Yàlla bu nee waaw rek day daan waaw, loolu rek la.
Mais sa jaar-jaar ak monsieur Ngom?
Moom début bi metti woon, mais jamono ji lu ñu méttoo li naan lu la naqari woon ca yee temps rek neex na ma ci yi temps, ndax tubaarikàlla loo gëm rek Yàlla dala ciy fekk si, te dafa ànd ak man ci ngor, ngor sa goram, ngor bi ma ànd ak man Sénégal la ko xam, te fu ma toog dama koy wax, ndax man ku ma defal lu baax dama koy wax. Léegi dama leen di bàyyi parce que tey xew bi dama bëgg ñu dëbb Kër Massar, pareegu ma manger boire laa xew laa woote ak ambiance, xale yëpp ñëw manger boire à gogo.
Lekk naan.
Traiteur yaa ngi ñëw, wër nga ñaari traiteur laa jël. Waaw, sama jëkkër damaa waajal.
Ah bon?
Te ku mu waajal nga jël pay, ma ànd ak sama njëkke vraiment business.
Mariage 2023 bi coow li ci rëy yëpp yow yaa ko am.
Ah, Yàlla baax na.
Mais maman, ngir ñu tàggatoo, alors gis nañu ka nga xamante ni moom nga doon liggéeyal muy Mame Ndiaye Savon, ñu bëri nag doon ko xaar ci bés bi, ñu bëggoon a xam ndax yëgal nga ko xew bi am déet.
Loolu moom duma ci wax, laaj leen ma sama xew bi Ngom Demba Talla ba ko teral bi ma teral, loolu rek a ma intéressé. Ku ma wax Ngom Demba ma may la lépp lu ma mën a am. Ma kii ngi nii nu mu tudd, daf maa indil titre foncier, indil ma ko man ak sama jëkkër, baas bi tey dina wàcc.
Mais le fait que Mame Ndiaye ne xamu la.
Doo ma laaj sama xew bi, même ma jàll ma dem nuyu sama goroy.
Taxaw, lan ngay wax tey monsieur Ngom?
Sigil na ay magam, sigil na ay rakkam. Yow waroo jooy, yow doo Sëriñ Tuuba, yow waroo jooy. Ci kaw ci kanam rek.
Jëbu woon ma ajara.
Billaay bàkkal doom ju baax day tontul ndeyam ci digg sëy. Billaay mama yaa tontul sa ndey ci digg sëy. Billaay bàkkal yaa doom ju baax day tontul ndeyam ci digg sëy. Billaay mama yaa tontul sa ndey ci digg sëy. Alfa sa yaay.
Xew fekk moom Sénégal gi sax. Man bu xale yi nekkee ci lii, maa ngi ci lee. Ma dem Dubaay, jaar Turquie. Rema woo ma, mama moo ma njëkk woo balaa Rema di ma woo. Mama ne ma woo naa la waaye sa pis demul. Ma ne ko nekkuma Sénégal, damaa tukki. Mu ne ma dañ may takk le 19. Ma ne ko le 19 dinaa ñëw, bu dee dañ lay takk. Tarkal la nag nga baax bari jom. Nee naa la ñaari maalaam ci réew mi, waaye benn nga ciy dégg muy maala mag. Ndax fexe nga ba bokku ci doomi baax yi ci digg réew mi. Yal na la Yàlla defal jàmm ci barke Alxuraanu kër, jubale la ak sa borom kër gi ngay sëyal. Ndax sëy mooy yëpp, sëy du benn fan, du ñaari fan. Bul déglu, bul tontu, bul wax dara. Yal na la Yàlla jubale ak sa borom kër gi ci barke Alxuraanu karim. Tarkal la nag sandaay bu fekkee woon lii, réew mi dina gën a neex, réew mi dina gën a yëngu. Waaye barkal yaaya ngay nelaw, wax leen yaaya ngay nelaw.